Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom sax, jublu ci yent bi julli ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di ko yéen ci xadisu Abu Saïd al Xudri radiallahu taala anhu. Mooy nettali ne yent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam, bu waa aljana duggee aljana ba noppi, suñu borom subhaanahu wa taala day wax ak ñoom ne: inna Allaha yaqul li ahlil janna, mu ne: yaa ahlal janna, fa yaquluuna labbayka rabbana wa sa'adayka wal xayr bi fi yadayka. Daa di ne: yeey yéen waa aljanna, bu ko suñu borom waxee waa aljanna ne labbayka, wuyu nañ la, rabbana suñu borom, wa sa'adayka, li ñuy wax texe dee ak yiw ak mbooloom tolluwaayam mi ngi ci say loxo. Fa yaqulu, mu ne: hal raditum, ndax gërëm ngeen? Fa yaqulu ne mu ne wala la narda ya rab, mu ne tax ñun duñu gërëm? Waxa aatay naa maalam tuti ahadan min xalqika, nee na jox nga ñu li nga xam ne joxoo ko kenn ci say mbindeef. Fa yaqulu ne illaa utikum afdal min zalika, mu ne ndax duma leen jox leneen lu gën loolu? Fa yaqulu ya rabbi ay sayn afdal min zalika, eyow suñu borom, lan mooy leneen lu gën loolu? Fa yaqulu, mu ne: uhilla alaykum ridwaani fala usqit alaykum baadahu abadan, rawahul Muslim. Suñu borom daal di ne: man dey tey bés naa ni ki tey daganal naa mbala yoonal naa ci yéen sama ngërmaande, te dootuma sama sënj dootu leen laal fenn ba faaw abadan. Maanaam sama mer, sama njéppeel, sama sënj, mooy sënjab Yàlla, dootu leen laalati ginnaaw ba sama ngërëm dalee seen kaw tey. Sama sënj ak sama mer ak dootu leen laalati ba faw. Ci ngeen lii la waa aljanna moo leen di xaar. Lii nag ay xadis yuy bégale la, mubasaraat la yi nga xam ne daanaka day bégale. Nañu Yàlla boole ci ñu fay dugg. Wasalaam.